Te jàkk yi yegg seendoo bum tax nga nelaw ba yàndoo.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu suma gaay yëpp, di leen siyaar bu baax a baax fii ci Al Hakim TV, di nuyu itam suñu mbokk internet yi nga xam ne instant bii ñu ngi ñuy seetaan partout dans le monde. Xam nañ ni abonné yi tabaarkàlla macha allah, gars yi ñu ngi seetaan côté bu ne. Ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen xaw waxal nag ni instant bi yéen a ngi ci Pakha Couture. Waaw, fi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu mode, góor ak jigéen, taille basse, grand boubou, xam nga lépp dañ koy ñëw, wax, jasneer ba ci voile, amul leen lu nu bàyyi. Ah waaw, su ko defee nag di leen ndokkee itam tabaski bi nu jëm. Xamante ne si ne Pakha Couture def na lu mel noonu ci création, ñu koy gis ci Instagram bi, di ko gis ci Facebook bi, rawatina suñu ay statut WhatsApp. Nga xam ne ku ne xam na ni moom mayewuñ ci dara, ñu ngi koy def bomb macha allah, di bëgg gaa yëpp itam. Comme nuñ ko daan waajee, mais ren dañu yokk seere dolli ñeex. Waaw, parce que ku ne gis na fi réew mi toll ak corona bi, mais teewul ñu ci def suñu kéem kattan ci cadre mode, rawatina taille basse yi, parce que instant bi lu xew te xale yi dañ ko bëgg. Macha allah, ñu ngi def ay taille basse yu bien, taille basse yu toog. Waaw, ci simple bi, ci garniture bi, des fois itam ñu laaj ci 217. Xam nga mbir yi moom du xew, yaa koy innover rek mu tegewaat place am. Te macha allah, depuis loolu ñu ngi ci nekk di jéem, Yàlla itam mi ngi ci def sutura. Waaw, ku ñu bëgg a jot, ñu ngi marché central Louga. Suñu numéro WhatsApp mu ngi nekk 76 534 93 14. Am nañ itam 77 052 09 80. Ñu ngi suñu Instagram Pakha Couture, ñu ngi itam suñu Facebook Cheikh Pakha. Waaw, ku ne xam ne ñun moom ay paxa paxa pire lañ. Waaw, paxa lañu tiitaroo, paxa lañu bëgg, paxa lañu gëm. Waaw, ci lañ nekk nag, tuddee ko suñu lépp nag, lu nu am rek paxa, Pakha Couture, Pakha Mercerie. Waaw, paxa rek ba ilaa ëbët incha allah. Ñaanal gars yi itam tabaski bu bien, tabaski bu gën a neex ñi fi daan jaar. Comme ku nekk nangu na ni dëkk bi corona na, mais itam du ñaan Yàlla, Yàlla ba mu feeñ ci tabaski bi. Te macha allah, Yàlla wis na ci ndox ba ñëpp a ngi am yaakaar, parce que foogoon nañu sax du demee ni, te teewul presque mat na 22 jours ñu ngi nekk ci marché bi di veille, di ko ñafe, xam nga, rien que pour bëgg clients yi bëgg. Ñoom itam di ñaan ñu am compréhension. Waaw, ci di dawal compréhension ci lu mu mën a doon, incha allahu rabbi. Njort nañu képp ku sa tissu dugg paxa rek, Pakha Couture, di nga bëgg. Waaw, di nga bëgg. Te itam di ndokkeel suñu client yëpp nag, di leen nuyu bu baax a baax. Képp koo xam ne sa tissu mus na dugg fii ci Pakha Couture rek, ñu ngi lay béggee, di la kontaan, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. Mat na.